Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Jërë ngeen jëf mbokki internet dañuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyu bu baax, di leen ziara, di leen bégee. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh, ku ne Cheikh, Cheikh bu Reug Reug. Ñu waxtaan ak moom rek li nga xamante ne moom mooy actualité, ndax gis nañ ki nga xamante ne moom mooy doomu ndeyam di Reug Reug jël na li nga xamante ne moom mooy ñaari avance yu bari coow, macha Allah. Gis nañ tamit ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo def na sortie que ni tant que bëreewut ak ki nga xamante ne moom mooy Franc du bëre moom. Dañ koy bàyyi di ko jaalewaat ki nga xamante ne suñu sœur bi nga xamante ne mooy moo génn àdduna, yal na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana firdawsi. Dañ koy bàyyi mu ñu dugg si waxtaan bi. Alaaji Cheikh Dioum, ñu ngi lay ziar.
Waaw Fatma Dia, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di nuyu monde ñëpp, monde de la lutte, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen remercier bu baax. Gis naa sama sœur bi bi mu dëddoo niñ ma taxawoo, comprendre nga. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sama am di jàmm yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di baalu ñëpp àq si weeru koor gi, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla lu ñu woor Yàlla na ko suñu borom nangu, mu doon li gën ci ñun ci barke alxuraan. Di nuyu ñëpp. Waa di ñaanal sama mag bi fi dëddu, yal na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana.
Allahumma amiin.
Ñim fa fekk ñëpp ci barke alxuraan, di ñaanal ñëpp jàmm.
Ko ni ma ko waxee sànq, jël ngeen li nga xamante ne moom mooy ñaari avance, da ngeen jëlee ci Bombardier, ñu jàppoon ni booy saf yi ngeen di jël, ngeen jël nag Boy Niang. Loolu noonu avant ñuy ñëw ci Ama Baldé, mais seen combat ak Boy Niang, ñu gis ni combat boobu ak lu mënti xew médiatiser ngeen ko ba combat bi taxaw.
Waaw, mais xam nga làmb la rek, làmb moom des fois day toll foo xam ne moom, yaa ngi comprendre, combat day toll foo xam ne du sax mbëri ñoo koy bëgg, mais waa axlu làmb ñoo koy bëgg. Xam nga amateur yi bëgg ko, mu nekk combat jànk, combat bu neex, promoteur bi dox ko mu sotti. Xam nga ñuy ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu see jàmm ak salaam, may ñu si ndam lu kawe suñu njort.
Mais ci loolu ñu gis ne da ngeen a jël Boy Niang, coow li bari que ni Reug Reug dafa njëkkoon a signé ki nga xamante ne moom mooy contrat ak Albourakh, donte signé woon ngeen ak moom, mais ñu gis ni après Gaston Production moom moo tëgg combat boobu noonu. Loolu est-ce que xaw nga ci maîtriser tuuti?
Non, moment yooyu nag daa fekkoon maa ngi si dese. Comprendre nga, lu bëri dañ ma doon rendre compte rek, soit rek moo may woo ne ma affaire yi fi la toll wala léegi, mais lu bëri moom mooy loolu quoi.
Mais le fait que ngeen jël Boy Niang, coow li bari, ngeen jëlaat Ama Baldé, la Modou Lo defoon Pikine ngeen defaat ko, ñu gis ni coow li bari na, te coow loolu rek Reug Reug ko indi. Mais loolu nan nga koy def, ñaari champion yoo xam te ne ñoo bokk benn Pikine, champion yu os, kenn ku nekk jóge ci roi des arènes?
Waaw, mais c'est normal, xam nga loolu moom du lu bees si ñun. Ñun moom yàgg nañu dugg am bu 30 favori nekk si ñuy géer ak ñoom ba saraatul xayri bi nel naw bi. Xam nga ñun moom ragaluñu quoi. Ku xam fi ñu jóge moom xam na ñun benn combat sax doonul lu ñu arrangé, dañ cee amul pexe rek. Mais ñun moom buñ sañoon chaque jour noir lay doon rek, booy ñaay ak Ama ñëpp si benn tàkkusaan ñu géer ak ñoom dem ñibbi. Mu wàcc ñi ñu seeti leneen.
D'accord.
Waaw.
Aha, mais bëreeg Ama ak bëreeg Boy Niang, ban moo gën a yomb?
Non, bëri la rek, xam nga koo mos a bëreel moom mënoo ne kii gën a yomb. Yaa ngi comprendre, mais l'essentiel moom dinañ ci jël suñuy pied ferme. Yaa ngi dégg, andi li nga xam ne war ci bés bi, suñu borom may ñu si ndam, te am nañ ci rafet njort bu baax a baax a baax a baax. Six points yi moom.
Mais est-ce que jàpp nga ni tey ngeen njëkk a bëreeg Boy Niang, teg ci ki nga xamante ne moom mooy Ama, est-ce que jàpp nga ni Reug Reug mën naa réussir ñaari combat yooyu yëpp?
Waaw, xam nga affaire yi moom julli leer la ak reer soog a julli rek taxu mucc.
Reer julli.
Waaw, affaire yi moom noonu la rek. Bu dee côté boobu rek bul wari quoi, ku njëkk a ñëw baax na.
Mais Boy Niang mooy njëkk a ñëw. Te Boy Niang dégg nga lu wax?
Waaw, baax na.
Boy Niang maa ngi gis mu def benn sortie ne dégg naa lépp sama combat ak Reug Reug bi. Te mi ngi France, Reug mi ngi Dubaï. Te combat bi nee na wax ji motivation da koy motiver.
Waaw, mais xam nga rek moom bu koy motiver, moom mi nga xam ne moom moo ñu mag masama ak ñun ñuy xale am fu ñu bëgg a dem. Moom lu mu bon bon laal na au sommet, dafa toogut, mais ñun ñi nga xam ne laalaguñu au sommet nag moom mooy loolu.
Mais jàpp nga ne combat boobu Boy Niang ku ko gis xam ne macha Allah ay bëreem ay façon clem, Boy Niang kenn xamul nu muy bëree par rapport ak Reug. Est-ce que jàpp nga ne combat boobu noonu mën naa yomb ci yéen par rapport ak yeneen combat yi ngeen di bëree, ndax yeneen soog a bëree seen adversaire potentiel?
Non, xam nga benn affaire moo ci am, Fatma. Reug ma daa àndaale ay diplôme am ci arène, comprendre nga? Tey Reug bëre naa xeetu mbër mu nekk, xanaa moo Reug bëreetul de.
Nga ne?
Wallaahi Reug bëreetul. Te ko dëgg bu ñemewul Yàlla rek mun na leen ne Reug bëreetul, Reug bëreetul.
Bëreetul.
Comprendre nga? Reug bëre naa xeetu mbër bu nekk si àdduna. Man moo tax buñ naan ay Reug lii la maneek mbër mi lii la man, lii la man, man ay ree la may def. Man de Reug xam nga lu ma ciy xam, ndogo lu Yàlla ñëw rek mu juum rek si làmb kese. Man foofu rek loolu rek laay tënk, mais ay lii la man ak lii la tële, man moom focaliser wu ma ci loolu.
Ah, yow focusoo ci loolu?
Dëgg na.
Aha.
Non, focus loolu de wax dëgg.
D'accord.
Man daa xamul lu ma ci xam. Ndogalu Yàlla ñëw, lii la Yàlla dogal, waaw, ñu xam ne ndogalu Yàlla la wala mu juum rek.
D'accord.
Mais ay Reug lii la tële moo tax mu def lii, non, man moom gëwuma loolu.
Mais ñu gis ba ngeen jëlee ñaari avance ba tey coow dafa am Pikine. Ñu ne lu dekkaloon Modou Lo moom moo koy dekkalaat. Coow loolu yéen a ko namm wala yéen a tey jëlaat ñaari combat yo pour roube?
Waaw, mais ñun lu ci suñu yoon, ñun liggéey la ñuy def. Xam nga yére yu tilim yi moom nañ ko fóote si biir néeg bi rek, ñoom seen yére yu tilim la moom. Wax dëgg neex Yàlla, nañ ko fóote seen biir néeg rek.
Mais saa bi yéen a ngi ruube Pikine de.
Non, ruube Pikine ñun mënuñoo ruube Pikine.
Ah si, parce que dégg nañ Zil Balde mu ne ko am sa kër nga yóbbu. Dégg nañ Paate Balde li mu wax, te loolu yëpp deux avancé ko war a laat.
Waaw, mais nag dama la benn affaire de, waxtaanu biskerem moom yoonu biscuit newu ci, comme ñoom biskerem yooyu waxtaan nañ waxtaan ba jubóo rek.
Kuy biscuit bi, kuy biscuit bi?
Bàyyi ñu toog suñu ko.
Kuy biscuit bi?
Ñun ñooy biscuit yi, ñoom ñooy biskerem yi.
Càppaacoli bi, càppaacoli.
Non, ma ne la ñoom ñooy biskerem yi, ñoom ñooy waxtaan seen biir, ku nekk ku am avance kii gasa gasa la. Loolu ñoom seen biir la ñuy wax, nañ leen déglu rek bañ pare.
D'accord.
Xëy na bu ñu waree waxtaan dinañ waxtaan ak ñun.
D'accord, ñu gis ni Ama Baldé tamit moom ngeen di mujjee bëreel, borom gintee cere ndawal, te gis nañ ñi mu bëree ci génération yëpp da leen a daan, mu jël ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug ba tey. Est-ce que tey bëreeg Boy Niang ba pare dalaat ak lu mënti xew da ngeen di dalaat ci Ama Baldé, mais est-ce que loolu tamit wax dëgg Yàlla nag loolu travail boobu dina yomb si yéen?
Waa leng si pico pacos.
Waaw, borom double nationalité, double nationalité, borom INSEPS.
Waaw, gis nga.
Ah.
Noonu la, xam nga rek Fatma, liggéey affaire yi moom boo si tolloo rek comprendre nga, liggéeyal. Walaay liggéey la rek, boo si tollee rek def ko, parce que ñun moom comme ni ma la ko waxee rek. Amaana tey ñaari combat si année bi mun naa jaaxal ñu bëri, mais ñun moom jaaxaluñu, parce que koo xam ne da nga doon bëre vendredi, samedi, dimanche. Lundi bu amaatee fen nga dem rooti waat, xam nga. Kon ñun moom ragaluñu ñaari avance quoi, wax dëgg neex Yàlla.
Kon jàpp nga ni tamit day yombaat foofu?
Non, du question de yomb, déggoo li mu la wax, ñun daal dinañ liggéey li ñu war a liggéey, ñëw ak suñuy pied ferme. Xam naa ne moom lu mën a am moom 6 points yi day ñibbi si incha Allah.
6 points.
Ragaluñu loolu.
Kon yow mën ngeen a yóbbu 6 points?
Non, ragaluñu loolu Fatma, wallaahi.
Acca, comme que combat yi ñëwagul te wax dëgg Yàlla depuis loolu Cheikh gisuñu ko fenn fu mu communiqué, aw ñu kepp la, xaw yow moom dama laa sonal.
Da ngay sama nattu nga yow.
Ah, mais Cheikh, beneen bi mooy seen relation ak waa Parcelles lan la? Ndax gis nañ ba tey Reug Reug, Franc, waa Parcelles yi dañ koo bëgg. Dégg nañ ki nga xamante ne moom mooy le roi des arènes di Modou Lo, mu ne balaa moo bëreeg Reug Reug, Reug Reug day bëreeg Franc. Est-ce que tey yéen pare ngeen ci loolu mu wax ngeen def ko?
Waaw, pata sama gënal pompiteer moom kuñ ci tëj sa avocat ya mënul layoo rek. Fii moom waaw, wuute gis-gis tamit mooy waral marchandise di jar. Lii laa bëgg taxul mu am. Du dëgg. Waaw, ñun loolu lañ bëgg taxul mu am de, ñun tamit bëreeg Modou Lo lañ bëgg taxul mu am. Ku si nekk rek da ngay arrangé nga def ko.
D'accord.
Ga Modou Lo, ñun ci pays démocratie lañ ne, lu Waaye santiira wax rek da nga koy wax, waaye nag du loolu mooy am par force. Am ñun moom suñu côté moom dañoo indépendant quoi. Mun naa wax, mun na ne tey Franc su bëreewut ak Reug, su bëreewut ak Franc du mu bëreeg moom, am na si droit. Mais Reug tamit am na du ne man tamit bëreewu ma ak Franc.
Mais est-ce que tey bu bëreewut ak Franc, gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug, Siteu ak Modou Lo tey, supposons par exemple quoi, te bu fekkee Modou ba tey dafa conserver li nga xamante ne moom mooy roi bi, Franc génn ci loolu, est-ce que tey pour mu atteindre Modou Lo doo leen di jël ki nga xamante ne moom mooy Franc pour mën a bëreeg roi bi?
Ah, ma ne fo roi bi moom Modou Lo du dem ak moom abadan daay man.
Ah.
Moom maanaam mu moom maanaam lim def li ko dese si làmb bëreetul pour man, d'après ni mu waxee, xam nga. Di ñaan Yàlla Siteu daan match bi tas, su ko defee dootul joxate ordre comme léegi mooy joxe ordre kay yaay maam.
Yaa Oustaz, mais loolu ban jàngat nga ci def? Ndax gis nañ ñu naan Modou stratégie lay teg, mais bëggut a bëre rek Reug Reug, mais loolu yow noo koy déggee?
Waaw, mais loolu bu ko neexee, xam nga tamit fii comme ni ma la ko waxee rek, ku nekk am nga droit wax sa xalaat, xam nga si réew wax sa xalaat lañ nekk. Moom mu ne rek day su bëreewut ak Franc du bëreeg moom, am na si beneen droit tamit. Mais tamit nañ nangul rek tamit ne maanaam moom su ko neexee mu ne bëreewu ma ak Franc.
Mais est-ce que tamit loolu tamit du jaar ngeen bëreeg Franc bëre kii?
Mais léegi après luy problème bi, Reug xale la, lu muy daw bay daanu. Eumeu Sène a ko gën a yàgg si làmb avant moo jot roi des arènes mooy loolu. Modou Lo moo ko gën a yàgg si làmb avant moo jot roi des arènes mooy loolu. Ndegam roi mu am si làmb rek, incha Allah dina ko mus a ñam moom. Ñun yàkkamte wuñu dara.
D'accord.
Modou Lo yak ku mu Yàlla bind na loolu.
Mais ba tey yow la nga waxoon nga wax ba tey, Franc moom ak Reug Reug du léegi.
Non, du léegi, wax dëgg naa Yàlla, parce que tamit xam nga comme li muy wax, maa ngi ko dégg mu ne maanaam Reug ak Franc comme Bombardier, comme moom ak Balla Tollu ñu foofu.
Ak Balla Gaye, waaw.
Yaa ngi dégg, Reug ak Franc tàqalikoo nañ bu yàgg. Moom bi muy bëreeg Balla Gaye, Balla Gaye daanu ko 13 fois. Nañ wax dëgg te Yàlla tax.
Reug Reug ñaata yoon la daan Franc nga ne 13 fois?
Franc 13 da ko Reug daan. Yaa ngi comprendre? Vidéo yaa ngi fi, xam nga lii amu fi. Tey Franc maanaam ay riiru dem parcelle moo ko boole Reug rek, ñuy wax fii di wax fii, mais Franc moom moo la gën a xam ne rek du moroomam sax.
Kon Modou li mu teg daal doon ko def.
Ah.
Modou li mu teg, mais gis nañu waa parcelle ñëpp loolu lañ bëgg. Gis nañ tamit parce que ki nga xam te ne moom mooy Serigne Ndiaye wax na ci loolu, ay Petit Lo, ay Mbacke Faye, ñooñu ñëpp wax nañ ci ah.
Waaw, afaj borom mbaam lay faral. Man dinaa toog di wax si Reug lu bon? Man duma ko def. Man Reug mooy sama or, mooy sama jamaa. Ñoom tamit Franc mooy seen or, mooy seen jamaa rek. Loolu man nangul nañ leen ko ah.
D'accord.
Ñun amuñu problème boobu.
Ah.
Bu leen neexee sax ñu ne suba Franc mooy roi des arènes, loolu ñoom la.
Kon gisoo ci benn inconvénient?
Non, gisuma si benn inconvénient. Ah, wax li nga xalaat la rek, question de wax li nga xalaat la rek.
D'accord.
Mais doonul tamit day am far force, non.
Reug ak communication am noo koy déggee? Reug ak communication am noo koy déggee?
Kan?
Reug Reug ak communication am.
Waaw.
Noo koy déggee? Parce que gis nañ ni ñi koy joxam ba baaram tuuma yépp que ni Reug Reug peut-être communication moom baaxul, loolu tax lu bari ah mu xaw a am tuuti handicap.
Foog ñu comprendre benn affaire rek, xale la. Comprendre nga? Man mii damay toog ak moom des fois, ma ne ko Reug, mu ne ah, ma ne ko sawaay Reug xanaa moo li muy wax ak ñun sax, bu ko doon wax si làmb, bu ko doon wax ci signature sax, ñëppay yënu seeni dàll dem bàyyi ko ne kii wurul.
La.
Ma ne ko sawaay, mu ne ah, ma ne ko dee ko njar tuuti muy oyof, xam nga rek. Mais moom sportif la, sport lay def. Mu ne ma Seex, man dama fee newul di wax maslaaw ak benn mbër, ndegam maa ngi ak sama doole ji, yor li may yor, nangu entraînement, du ma fi maslaaw ak kenn. Bu ma demee nag ba mu leer ne làmb, xam nga lu ma si dese, yoratuma doole. Mu ne boo ma déggatee ma naan Yàlla baax na, Yàlla ñu si Yàlla yóbbu ak jàmm, lépp dina baax incha Allah, bés ba laay xaar. Ma ne ko ah, mu ne ma jàppal ne yoratuma doole, maa ngi nax sama bopp, waaye ndegam yor sama doole ji kenn laa maslaawalul, te wax na dëgg.
D'accord.
Maslaawul dañ ama tey ji Sénégal moom dafa naqaree dund. Tey bu ñëwoon toog di wax lu ñu wax mu sëgg, lu ñuy wax saful xorom, neexul, du neexal, du def nii, du def nii rek. Saagawu fi mbër, saagawu fi kenn. Ay gëm-gëmu boppam lay waxee. Am na nag maanaam man d'accord naa nit Fatma Dia boo ko bëggul bëggoo ko. Mën a nekk la nit da nga koy gis mu neex la, des fois nga gis nit doo ko estimer, loolu d'accord naa de. Mais nangul ko qualité am, après nga avancé. Boo ko mënul nangul qualité am, nga noppi maandu, bañ kaa jaxasee nit ñi, bañ di jël ay waxam.
Dëgg la.
Modou Lo barki démb dafa toog ak buur, buur laaj ko digganteem ak Balla Gaye, Balla Gaye da la mën wala dara. Li mu wax, lu mu ko tontu, daf ne ko man bal du mën. Man du ma nangu benn man ma si àdduna. Loolu la wala waxul lool?
Waaw.
Ma góor man ma comprendre nga. Mais tey rek tamit du toog fii ñëw naan ay diw bu ñu bëree daf may daan wala diw moo ma mën wala diw, loolu lañ bëgg mu koy wax ah. Mais gëm-gëmu ko ay waxee, dooleem la yor, su ko neexee wax sëñ bi dooleem la de, moo xam fi mu ko toll de. Moom mooy waat dooleem. Kon nag maanaam nañ ko nangul lool rek, bés bu demee nag ba maslaa jot dina maslaa.
Ok.
Bu demee ba carrière dina maslaa.
Mais démb démb sortie bi mu def, noo ko gisee?
ñu ko gënoon a Kan?
Reug.
Non, seetaanuma sortie bi nag, wax dëgg neex Yàlla.
D'accord, Siteu.
Damaa jàppoon.
Léegi instant bi lu ñu mën a xaar si yéen ci Reug Reug, Reug Reug bu bees, waaye ni mu bëree da koy changé, ndax gis nañ ki mu bëree Boy Niang, bëre na ak ki nga xam te ni moom mooy Sa Thiès, Sa Thiès bëre na ak Reug daan ko, li ngeen di bañ a dégg, mais loolu tamit noonu koy waajee.
Waaw, mais loolu du dara. Gis nga Fatma Dia. Man li combat Reug ak Sa Thiès, ñu bëri xanaa moo lim ñu defaral sax moo ëpp lim ñu yàqal.
Ah.
Wallahi asim. Daf ñoo defaral lu bëree bëree bëri, gën ñoo jàngal àdduna tamit, parce que àdduna làmb ak àdduna ñoo yem, kenn du ko mokkal. Comprendre nga? Mais jàngal nañu lu bëree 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 bëri, parce que nit di ngeen toll jamono joo xam ne da ngeen di foog ne maanaam asamaan si bu doon wàcc sax da ngeen koy téye facilement.
Ok.
Te fekk xam nga ay détails yu bëri da ngeen koy négliger, parce que li ngeen di focus rek mooy si li ngeen nekk. Mais nag dem ba loolu bu paasee, da ngeen siy tirer leçon bu bëree bëree bëri rek. Tey contre Bombardier, ku ko gis rek yow boo xamee nit dëgg, xam mbër dëgg, di nga xam ne kii leneen la andiwaat. Amaana nag mun nañ caa bañ a seetlu, ndax moom chaque jour toujours à lui-même. Xam nga soo amul seetlu dëgg doo ko xam ci moom.
D'accord.
Mais nag loolu amul dara lum ñuy yàqal, lim ñu defaral moo ëpp lim ñu yàqal.
D'accord.
Wax dëgg neex.
Ok, fi may jeexalee mooy Siteu ak ki nga xam te le roi des arènes Modou Lo, noo gisee combat boobu?
Waaye ñaanal Siteu ndam rek, ñaanal Siteu ndam bu sedd guy, bu mu ci sonn, arbitre prix mu dóor ko mu wàcc, match bi tas, loolu laa koy ñaanal. Man moom pronostic wu ma.
Mais Modou moo mën booy, noo koy déggee?
Ah.
Modou moo mën booy yi, noo koy déggee?
Moo mën booy. Ah, moo mën booy laa koy déggee.
Mais moog Siteu mën nañoo gis différence par rapport ak li mu bëreeg Boy Niang ak Ama Baldé.
Xam nga maanaam tey làmb du biir moom day xëy rek wasin. Comprendre nga? Tey sooy xool des fois nit di nga toll foo xam ne sa bës Lac de Guiers Siteu exemple. À 80% dañ ne bu ko Lac jàppee làmb ji jeex. Dëgg la wala du dëgg? Te gis ngeen li ko Siteu andil, te pourtant bëri na ay mbër yoo xam ne dañ ne ñoo gën a nekk Siteu mbël kaamil, dañoo échec si Lac de Guiers. Parce que li fa Siteu def réussir la. Comprendre, malgré nag Lac lañ def jox victoire, mais tey jii mel ni Siteu moo am ndam, parce que lu kenn xaarul woon la ko andil.
D'accord.
Comprendre nga? Bëre, xeex, wone fulla ak fayda, loolu lu mu ci dolli ci Modou Lo rek day am dara.
D'accord. Doom day kontaan naa ci yow, comme que da ngaa nekk ci liggéey man dégg ngeen
ba liggéey nag nga sa rab yi moom am xëy ngay bañ.
Nga ni?
Sa rab moom xëy rek ngay bañ.
Sama rab yi lu muy bañ?
Buggoo leen ma xëy.
Léegi da nga am xëy de, léegi da nga am xëy. Dégg naa léegi sa kii bi, projet bi.
Fatma Dia, dimbali ma ngir Yàlla bu ma kal.
Ah, sa projet bi instant bi li nga am ci employé dafa bari yàkkuli.
Fay munoo.
Yàkkuli fay moom kooku damaa liggéey Coly Faye, yow instant bi liggéey bi jàpp na la de.
Di moom da nga kaa liggéey ba mu yàqu, nga naan mu naan la bu amee doom bu jigéen yow la koy tudde Coly, bu amee doom bu jigéen man lay may turandoo.
Àggaguñ foofu, àggaguñ. Yow boo amee doomu jigéen doom, boo amee doomu jigéen doo ko tuddee.
Man maa amee doom bu jigéen rek laa koy tudde.
Nga tuddee ko ku am plaignant. Mais Cheikh, kontaan naa si yow nag, kontaan naa si yow bu baax a baax. Mais gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Momo, dañ ko war a defal téléthon, muy man ak Boucher Ketchup, pour ki nga xamante ne suñu papa Babou Ngoma mi nga xamante ne moom moo feebar, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati ko. Loolu nan nga ko gisee?
Ci am contentement bu baax a baax a baax a baax a baax, comprendre nga, parce que Babou Ngom moom, wax dëgg neex Yàlla, def na lu ne pour làmb, yóbbu na culture fu nekk, comprendre nga, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko suñu borom yëkkati. Wax dëgg man moom loolu defaloo leen ko sax, moom moo defaloo leen ko Babou Ngom, man ngeen ko defalal, parce que sama papa la, sama xarit la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Bañ naa ko ba heure bu ma ñëwee këram sax fekk ko muy nelaw, su ma nee damay dem, su ko paree bu ma ko woowee ne ko ñëw naa fekk la ngay nelaw, danaan Seex bu fi ñëwatee na ngeen ma yee.
Ndeysaan.
Xam nga dem lu mu feebar feebar, lu mu tëdd tëdd, wallaay azim, bu ma ñëwee day jóg mel ni dara jotu ko. Dañuy waxtaan ba mu moo daf ma naan Seex bu fi di gëj. Ndeysaan, dem na ba ma fa mujjee dem sax daf ma ne Seex, xam naa moom su ma xawee tane tuuti damay ñëw seet si la Joal.
Ndeysaan.
Ma ne ko ah Babou di ma seet si, mu ne ma wallaay, comprendre nga, kon kooku sama papa la. Loolu defal leen ko kenn, man ngeen ko defal, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla mottali lépp.
Allahumma amiin.
Wax dëgg félicité, di ci félicité Boucher Ketchup, ñi si taxaw ñëpp ñu ngi leen ciy félicité bu baax a baax a baax, parce que feebar bi yàgg na, metti na. Comprendre nga, moom moo nekk taawam di si reyante bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla tamit. Moom moo xam li mu bëgg, yal na ko ko suñu borom defal mu doon li gën ci moom.
Allahumma amiin.
Xam nga, di wax ne tamit képp kuy jeune rek koo xam ne yaa ngi yëngu ci milieu làmb rek, tiire ci leçon, xam nga, parce que jamono moom dina toll foo xam ne day metti torop si yow, mais nag leçon la, xam nga, ñu gën a fonkaat waajur yi, gën a defaraat toogaay yi, xam nga, xam ne mag day dugg si, ñu defar avenir yi ba ëllëg dara du xaw a metti si ñun. Parce que làmb dimbale kenn, Fatma Dia.
Dëgg la.
Pour di làmb dimbalewuñu kenn. Su ma nee dimbalewuñu kenn, ça ne veut pas dire que bonne volonté yi, mais CNG bi nga xam ngànk làmb, lii dugg si làmb, li dugg seen compte bëri na. Dañuy dagg licence yi lépp, xam nga. Mais nañu xool nitu làmb yooyu ñiy tëdd feebar, bëri na ay mbër yoo xam ne ñu ngi fi tëdd feebar, ay ku si mel ni Boy Maroon, comprendre nga, doonoon xale di ñafe, dégg naa mu ngi tëdd feebar ba léegi nii. Mamadou Diop Kase ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañoo andi làmb fu sori. Comme naa bu dee 100 francs sax jëkkati nañ ko jox ko CNG, bu dee 100 francs sax dagg nañ ko assurance. Mais dafa am loo amul njëriñ. Tey booy dagg assurance, booy def dara te boo feebaree, maanaam sa assurance boobu du la fay, duñ la jël en charge, loolu amul njëriñ.
Dëgg la.
Nañ ci xool ñii ay njabootu jàmbur lañ. Bu fekkoon ko amul licence doo bëre. Kon nag ku dagg licence pour ñu garanti la moo tax. Kon ñooñu nañ ci nit ñi, xam nga, jàppale jeunesse bi, parce que làmb, Fatma Dia, ku koy yaakaar tamit yaakaar nga ci loo xam ne mooy loolu de.
Moo taxit yaa ngi yor say entreprise instant bi sax daa mel ni sa bureau nga jëm.
Waaye Fatma, man moom man mosuma yaakaar làmb.
Sa entreprise daal instant bi nga yor, di la ñaanal Yàlla mu yokk. Yor nga sa entreprise, dajale ay jeunes, macha Allah, di leen liggéeyloo ak sa tool yi nga xamante ni moom nga bàyyi ak sa tool yi.
Fii moom benn surga fi am muy man, ñi si des ñëw ay patron lañ.
Ah, damay wax de, damay waxati, damay waxati, mais maa ngi lay jaajëfalaat nag bu baax a baax, Cheikh, macha Allah.
Ino kaynak.